Na gis nga, jàng du wees. Waaye man anglais dafa nekk suma xol, ma bëgg jàng anglais.
Ah, léegi dama lay jàngal jour de la semaine.
Jour de la semaine.
Waaw.
Ah, ay ca waxal.
Monday mooy lundi.
Monday.
Waaw.
Ah, Monday.
Waaw.
Monday.
Waaw.
Ah.
Tuesday, mardi.
Tuesday.
Waaw.
Anglais moom xanaa bari na ay ndey. Monday, Tuesday.
Déedéet, Monday.
Monday.
Waaw. Ak Wednesday.
One Sunday.
Waaw, waxuma loolu de. Wednesday.
One Sunday.
Waxuma loolu. Wednesday.
Wednesday.
Waaw. Après nga ne Thursday.
Xanaa anglais lépp saaga leen, day, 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 Thursday.
Li koy waxee rek noonu rek la, Thursday.
Thursday.
Waaw. Après Friday.
Friday.
Waaw. Saturday ak Sunday.
Yow nag sa yow yaa ngi ma saaga.
Saagaw ma la de.
Saturday, Saturday mooy leen. Yow yaa ngi ma wax Monday, ma accepté. Nga wax ma Sunday, saaga la, ma accepté.
Du saaga, muy dimanche.
Nga ñëwaat nga waxaat Friday, ma accepté. Nga waxaat ma Saturday, yow tamit Saturday. Loo ma wax rek yow tamit ci yow. Ah, parce que nag xam nga ne.
Déedéet, Saturday mooy samedi.
Ah, Saturday mooy samedi.
Waaw. Sunday mooy dimanche.
Sunday mooy dimanche.
Waaw, noonu la.
Léegi nag nga bëgg wax ku jigéen nga gis ko nga bëgg ko wax nekk man nopp naa la, anglais naka la ko wax?
I love you.
Ah, I love you.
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 Waaw.
I love you.
Love you.
I love you.
Waaw.
Anglais neex na.
Anglais neex na. Ak boo nekkee classe tamit, bu professeur waxee, boo waree yëkkat sa loxo da ngay naan "Put your hand."
Put. Put bi nekk yoonu Sébikotane wala Pout Douce? Ban nga wax?
Put your hand. Boo yëkkati sa loxo.
Ah, bu yëkkati loxo anglais put la ko wax. Kon anglais lépp nag moom ñàng na. Put, Sunday, Monday, ah, lépp rek loolu. Mbaar amul leneen.
Yaa nga garaawal rek waaye du noonu.
Ah. Léegi nag man bi ma ci gën a neex mooy bi nga wax nag nopp naa la, nga wax nan la wax encore?
I love you.
I love you. I love you.
I love you.
Aywa nag bind ko nag, bindal ma ko, bindal ma ko, bindal ma lépp ma kii ko. Kole, sa lal bi dafa nooy. Man dama bëgg lu nooy, lu nooy, lu nooy, lu feex.
Tu lu nooy ngay wër.
Xam nga ñu ne naar dañu bëgg lu nooy.
Torop.
Lu féex, lu neex. Te yow loolu lépp yaa ngi ko boole. Nooy nga, féex nga, neex nga. Man su ma lay xool, wallahi la du ma bëgg sax dellu Mauritanie.
Wan sa jabar?
Mi ngi Mauritanie.
Waaye
moo tax damay sonn sedd bi. Ñëpp dugal seen jabar seen biir néeg, man su ma tëddee damay vibrer rek, man ak nii rek.
Di karkar yi.
Di karkar Waaye su ma ñëwee ci yow rek lépp daal di neex.
ni ko yorul jabar.
Yow yaay suma rayxaana Sénégal.
Wala léegi lan moo tax mënoo ko paasal mu ñëw toppatoo la ci weeru koor gi?
Xanaa yow nekk doo fi te ñëw mu ñëw mu paas, muy demaat muy dellu mu paas, loolu xaalis la, frais la, bàyyil mu liggéey rek après mu dem.
Eh way Samba.
Mooy bàyyil mu muñ ko rek, waaye su ma munee am ku mel ni yow tamit mu toppatoo ma fii benn la, ñun musaafir lañu surtout.
Kon su nekk daa paas bi naka paas ñëw, loolu ngay jooy nii.
Ah.
Waxaaral ma, dama am ay situation, ay problème.
Ay problème mu la neti.
Problème yi dafa bari de.
Surtout lu xew lenn la. Xool ko ni mu ma def, soo gis nga soo ma defee nii rek dama kontaan. Yaa ngi ma bëgg a rey, rey nga ma ci bët, rey nga ma ci lépp. Yow da nga neex Zeyna hatta xool ko sourire bi, macha Allah yow.
En tout cas daal, de toute façon, mooy situation yi actuelle dafa xaw a doy waar, dañoo ne ci weeru koor.
Xaaral, xaaral sax balaa ngay sori, balaa nga sori, xaaral. Yow fekk nga xam ne man lax da mort de la différence. Xaaral ma jënd lii rek, jar na dara. Li nga ma jox nii jar na dara. Xoolal, am bii man maa la ko may. Teg naa la xaalis sa kaw. Nuyu, xoolal, nuyu naa la rek, teg naa la xaalis sa kaw. Gis nga, 1000 francs.
Yow lii lan la?
200, 1000 francs.
1000 francs surtout.
Ndax la yeb nga ma nag.
Ah.
Non, ku ma yeb nga.
Yàlla tere.
1000 francs nga may jox man, 1000 francs.
Xagal la.
1000 francs.
Ah, dafa xeeb boobu. Xaaral waay, yow bul mer. Yow lu bëgg rek, man naa am li ma bëgg rek. Yow lu bëgg rek baax na.
Yow li nga bëgg ci lii nga koy amee 200.
Lii ñun ñoo ko liggéey, te suñu ko liggéeyee yéen, pour yéen la rek, pour yéen la rek, pour yéen la rek. Xoolal, tegaat naa ci mille ten yeneen 1000 francs surtout. Kon nag léegi loo wax, reetaan na bokk.
Ndax la man du ma ree ci lii, lii ay weccit la ci man. Man sama crédit sa li jënd ko.
Bàyyil di nga wax.
Sama crédit laa la wax, li jënd ko.
Surtout.
Waaye yow kii li may surtout lan la bajaam? Lax la danga maa bëgg man.
Waaw, trop sax, dama la bëgg.
Yow xool nga ma.
Yow kañ maa ngi lay gis nii da nga neex.
Bu fekkente ne ni maanaam xooloo ma xool bu doy, mën naa wàcc def quelques va-et-vient nga gën maa mën a xool.
Bon, dama dee soo ko so yow soo doxee nii sama kanam nii, ma xool la si ginnaaw rek dama xam.
Ok.
Bu def boobu man kenn bëgg naa de.
Léegi nag man damaa ne ci situation.
Waaw waaw waaw.
Samay soxla dafa bari.
Dëgg de.
Te boo ma bëggee samay soxla danga ciy mën a nekk, ñu nekk ci jàmm.
Surtout.
Sama téléphone dafa am problème. Xoolal bi ma yor.
Oh, sa téléphone bi rafet na. Ah, waaw waaw waaw, bii téléphone bu baax la.
Bii dara baaxu si.
Bu dëgër la.
Eh, arrêteel.
Marque Yos baax na. Bi baax na de.
Lii mooy téléphone.
Téléphone bi baax na.
Lii téléphone la.
Yeneen yi dafa wax mbiib mbiib rek.
Waa léegi man bëgguma bii.
Ah, ban?
Man iPhone laa bëgg.
Yow bu bëggee iPhone jarul nga sonn wala nga ci xeex, jarul woon sax nga jël xaalis. iPhone man mën naa laa phone ba nga doyal, iPhone rek.
Waaye yow kii fan la jëm?
Wala wax la iPhone.
Phone yi lan la laay doy ay iPhone?
Bugguloo, yaa wax da nga bëgg ay iPhone.
Yow iPhone laa la wax, iPhone.
Ah.
Nga jël ko def ko iPhone, la laay doy iPhone?
Xam naa li nga wax, marque iPhone.
Merci beaucoup, téléphone marque iPhone laa bëgg.
Xam nga am na Marque Mazda, am na marque iPhone.
Waaw, marque iPhone laa bëgg.
Marque iPhone, ay marque iPhone dafa ànd ak iPhone nag. Xanaa su ma la jëndalee boobu di nga ma phone bu baax.
Ay waay, lii kañ la may teggee ko? Ah, iPhone laa bëgg.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Ah, su ma ko mënee.
13 bi laa bëgg, Pro Max bi. Boole ko dama ne ci weeru koor. War a joxe ay sukkaru koor.
Surtout.
Sama yaay mère Mati Sylla dama ko war a jox sukkaru koor.
Surtout.
Khady Bathily dama ko war a jox sukkaru koor.
Surtout.
Merci beaucoup. Léegi nag te ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne suukaru koor daf maa war ci ñoom, te gannaaw Yàlla yaakaaruma ko dul sa jëmm ji.
Wallahi la hada butin. Ah, yëngal nga ma nag.
Fii nii ñu nekk nii, damaa bëgg a déménager parce que man fii situation bi arrangé tuma.
Fii dafa neexul.
Te dama bëgg di la tuccu tuccee.
Ah.
Waa di def si yow lu bari nag. Te kër gi ma nekk mënu ko. Kër gi dafa bari coow, bari mbele mbele. Ñi fi nekk comme ay vampire. Ma bëgg a déménager, fii dafa xat, amul espace.
Waaw waaw.
Am na loo xam ne bu ma ko bëggee ci yow, bëgg ko def ci yow, sama appartement rek laa ko mën defee.
Ah, sa appartement man ak yow rek.
Keese di la takkal ay fex.